Injaasaatam la bokk. Magalu Tuuba dundalaale dëkk bi, dajalewaale murit yi ci benn jotaay, benn bis boo xam ne ñëpp a koy bokk. Te Magalu Tuuba gi, Sëriñ Tuuba santaan ne ko ci ak dundam, santaan ne ko ci ak dundam. Dégg naa ci Sëriñ Moulay Bousso mu ne moom màggal goo xam ne RTS am na ko 1984 la woon wala 85, fa gàtt bañ ca jëkk a def jaaree ba agsi ci Sëriñ Moulay Bousso mi nga xam ne nee na moom moo ko lewatal ci loxoom. Loolu ci jamono Sëriñ Tuubaa la ci ak nekkam, waaye nañ ñëw Tuubaa defe ko fi nag ci injaasaat Sëriñ Cheikh Mamadou Fadal la bokk. Waaye liggéeyub jumaay Tuubaa ji itam àggale ko ba mu àgg ci ab liggéeyam la bokk. El Hadji Baara mas na ma nettali ci mbooloo mu bari moo ko fekke, moo xam ne mën naa ko tudd ay tur. Nee na bi liggéey bi tàmbali fi ko Sëriñ Fallu fekk ci jumaa ji, am na ci wet yoo xam ne soo dàqee bëy mën naa tëb jàll, sutante woon nañ, waaye am na ci wet goo xam ne bëy mën naa tëb jàll ko. Waaye ba jumaa ji noppee itam, nattu Tuubaa ba mu doon ëpp dëkk nga xam ne doonatul kër gu la neex jaar léegi jàll, am ay mbedd, waaye ay yoon ñëw fi itam ci gàttal, waaye am ndox mu ñuy naan moo xam ne ba léegi si fayaguñ ko. Te ñàkk a fayag ndox moomu jëlee naa ci bay Sëñ Buso Ilimaan, ñu bare ko xam, te ba ma koy gëstu ji maa ngi ñeneen a àndoon ñoo xam ne su ma leen xamaloon ne maa ngi def waxtaan wi dinaa leen tudd. Mu ne xikma bi ne ci ñàkk fay ndox mi kat mooy ndox daa jafe woon lool, te jaamu Yàlla moom ndox a ànd. Bu jumaa àggee nag te ndox amut, jumaa du mën a gaaw a sotti. Te liy tegtale loolu mooy bi ñu tabax jumaa ji waxaguñu woon wax gas forage. Booba ci àll bi lañ doon dem bu nawetee ci déeg yi di ko tànq di indi fii ci penc mi, di ko fi def ci benn citerne bu mag bu ñu fi defoon, nga xam ne ndox mi da ko fi fekkaat. Ak ñu baree bari ci seeni kër ñu def fa ay guccur yoo xam ne dañ koy wutal mbalka. Buñ demee ba nga xam ne nawet bi jàll na, bu ndox ndaree manqué ñu tànq ko indi ci jumaa ji. Ba nañ fi gase teen boobu ne ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi. Teen boobu yi ca lañ defoon benn pompe boo xam ne moo koy pompe indi ko ci citerne bi ci biir kër Sëriñ Fallu, ba léegi mi ngi fi, ñu koy wax citerne Modou Fati. Modou Fati Ndiaye ay doomam ngi ci dëkk bi fi mu nekk nii. Am na beneen teen boo xam ne ma nga fa ci wetu kër Sëriñ Tayba Touré, moom itam ci teen yi naan roota ji la bokk di indi ci jumaa ji. Waaye laata ñuy gas teen, ndoxum déeg lañ doon dajale di ko indi fi ci dëkk bi, di ko gase, di ko tabaxe jumaa ji. Waaye bi jumaa ji àggee nag ba nga xam ne léegi nit ñi ñi ngi tàmbalee doon ay nit, mosuñoo nekk doon nit, waaye jot a ngi tàmbalee am, ñu woote marché bi. Woote marché bi itam xikma bokk na ci, maa ngi ko gis ci mbindum naaru gànnaar boo xam ne war na ko Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu dindiwu ko. Mooy jumaa fu ñu ko def bokk na ci sart yi tax ñuy yokk, ñuy tabax jumaa ko tabaxaat, luñ jegee jegee te yëpp mën a fees. Waaye mbooloo moo xam ne mënuñoo fees jumaa, dëkk booba jumaa waragu fa. Bi ñu tab bi jumaa ji àgg nag, Tuubaa melagut ni mu mel, nit ñi mënaguñ ko woon a fees, ñu woote fi lu moom ajjuma boo xam ne mooy marché Ocass bii. Ajjuma lañ ko doon def, bu gaawoo ci suba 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 gaawoo ba ñu dem Mesere gii dend ak moom jàll Darou Mousty. Ginnaaw bi la ko bi Mesere demee ba am jafe-jafe la ko Darou Mousty, dañuy wax ne lañ ko toxal Darou Mousty, waaye ajjuma yi Tuubaa lañ doon wax gaaw Mesere. Bokk na ci xikma xekkam yi tax ñu woote bisu ajjuma marché bi, jumaa ji mën a fees. Waaye bokk na ci li tax ñu ne bisut fayeeku, xamu nu ñu mujj, waaye duñu fayeeku ndox, mooy jumaa ndox moo cay dem. Te ndox moom ñu ñàkk fay bokk na ci li tax Tuubaa nit ñu baree bari ñëw fi. Moo ne woon Senghor da ngay gas ab teen. Senghor gas ab teen, mu ne ko boroom kër mooy wut ab goj ak baag, mooy gasoil bi doxal forage bi, nit ñi naan ngir Yàlla. Waaye ay làmp itam li ko indi ci dëkk bi mooy dana Senghor jumaa ji noppi na te waa Ndakaaru gën a ñoo yey waa Touba ci ay làmp, ñu indi ko fi. Kon loolu yooyu ma lim noonu ba Touba doon ab dëkk nii mu doonee ab dëkk, nga xam ne saa su ne dañuy dollee ko dolliwaat, bokk na ci ay injaasaatam. Waaye nag Touba bokk na ci dëkk yu ndaw yi jëkk amub gaar. Touba via Mbacké Bawol lañ daan bind ci billet yi, maa ngi ci gàdd ay billet ba léegi, ba yàgg ñuy bind Touba, gaar Touba. Am poste. Yaakaar naa bu dul premier village bi jëkk am poste ci Sénégal tam moo cay topp. Am dispensaire mooy bii Serigne Saliou, yal na ko Yàlla fay, defaraat, ñu tuddee ko Soxna Fati Jaxate fii ci 28. Waaye ay jàngukaay itam dane woon gàññi ci dëkk bi yoo xam ne ñu bari moo leen fi toxal. Jumaa ji bi mu noppee am na ku ñu fi jëkk indi ku ñuy wax Sëñ Daam Bar. Moom la Sëñ Abdou Lahad, yàlla na ko Yàlla fa yóbbu woon njaareem, mu doonoon imaam jumaa njaareem, man mooma dalal ba jàngal ma risaala.
Mooy bàyyi Samba.
Mooy bàyyi Sam Abdourahmane moomee. Sam Abdourahmane Abdourahmane mooy Sëñ Daam moomee. Suñ fa loo ko toxale woon Mbar, indi ko fii fi Touba, këram a ngi nii dan rek kër Sëñ Mor Doj, mooy fii ñu defoon clinique Njaay bi, foofu la dëkkoon. Waaye Sëñ Mbàkke Jaxate mii fi nekk tey ba tey, loolu moo ko fi indi woon, mu fi jàngale. Waaye ay jàngukaay yi alxuraan yu baree bari yoo xam te ñi ngi fi woon, sababu kuy dem ci jumaa ja mën a waaj, waaye ku jógee ci jumaa ja mën a liggéey, mooy marché Ocass. Waaye fu waay jógee mën a dem Touba itam moo fi indi tali yi. Ba fi mu ne nii Touba bokk na ci dëkk yi gën a yomb a dem ci Sénégal. Waaye jumaa ji di julli ñi di ko dégg fu ni toll moo fi indi courant bi. Kon loolu bokk na yooyu njaasaat. Waaye nag su ma nee ay njaasaat Sëñ Fallu, moo murid yaa ko bokkoon, moo waa ko Sëñ Tuubaa ñoo ko bokkoon di liggéey, moo murid yaa ko bokkoon di liggéey. Ndax béton ba tooy na bu ñu ko mosaan wax ku ne fëkk poolam, pool mooy li ñuy lakk caaf. Nit ñëpp amoon seen kër denc ko seen ron lal. Am na ñoo xam ne mbooloo lañ ci dëkk bi ñoo xam ne ci jumaa ji lañ mën a métier. Ñi ay menuisier lañ, ñi ay maçon lañ, ñi ay plombier lañ, ñi ay électricien, ñii di ay carreleur, ñii di ay peintre ak ay fajkat. Am na ñuy faj ñoo xam ne ki doon faj da leen daan ànd ak ñoom rek di leen wan. Am na si ku ñuy wax Sëñ Gàdd Fall ci la bokkoon. Ci jumaa ji lañ leen defaree ñoom, maanaam jumaa ji kon centre de formation professionnelle bi ñuy wax jumaa ji moo ko jëkk a def, loolu na nga ko bindaale.
Macha Allah, macha Allah.
Nga xam ne
bépp daal intilaaxan minal masjid.
Lépp ci jumaa ji la tàmbalee ba Tuubaa. Mbooloo ngi fi moo xam ne seen métier yooyu ci lañ ko jëlee, ak i chauffeur ak i mécanicien. Li ma bëgg a wax fa mooy kër kër jooju amoon ba ñooñu ñëpp génne fi, jàpp ma ne Sëñ Fallu daana yor pool wala bëriwut, wala bokkoon na ñu toj xeer yi, wala bu ko defee tam bëriwut. Waaye su ma waxee ne Sëñ Fallu rek xalaat bi la yoroon ak ay ca leen, waaye moom murid yoo ko bokkoon di def ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, ñoom ñëpp ci lañ àndoon, kenn ku nekk lu baree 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 bari nga ci def. Bokkoon na ci li taxoon jumaa jooju mu gën koo ñor, moo ko taxoon a sañc Ndindi gi dend ak Tuubaa. Turu Ndindi sax li tax soppiwu ko, ma nga waroon dugg ci tomb ak taalibe. Maa ngi yore ci sama portable wax joo xam ne suñ waxi Sëñ Fallu la. Mu ne dañoo commencé siyaare ñoom waa Tuubaa, moom suñ mag bi si njaareem. Mu ne dama bëgg ngeen féexal barab ba te wut ku mën a ñu mën a bokk barab ñu bokk, ñu ko man tam ñu fa wutal seen bopp ay barab. Ñu ne ko ah moom de fàggu woon na barab ba noppi. Mu ne ca fan fa la, mu ne fu ñuy wax Ndindi. Ñu ne Sëñ Tuubaa ne ah Ndindi, baat ba Sëñ Tuubaa tuddoon ci Ndindi nee na moo tax soppiwut turu Ndindi. Loolu mook Cheikh Moustapha la ko boole woon, mooy Tundoodi. Sëñ Masamba mooy Darul Karim, Sëñ Masamba Kanni Bousso mooy Darul Xadim gi ci yoonu Tuubaa Belel. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa ci liggéeyam bi moo ko tax a sañ ci Ndindi, waaye moo ko tax a sañ ci Aliya. Aliya wax nañ ne bu fekkee Sëñ Fallu daa def 100 ci jumaa ji ci loo xam ne moo ko liggéey wala ak njabootam, 70 dërëm yi daa mel ne Aliya lañ ko liggéey. Ba tax ne bi jumaa ji noppee daa yeewit dong yépp, ndax liggéey jumaa ji la doon da tool yi, ba mu des ñoo xam ne ay ixtiyaat yoon lañ, ñoo xam ne ay réserviste lañ fii ci Ndindi deseele fi, waaye amul lu ñu leen liggéey looloo xam ne dañ leen ci gan, dañ leen ci doon gaayee boobee. Daana def itam bu nawet ñëwee ba nga xam ne ñi ngi bëgg a tàmbali liggéey bi, day def lu mel ne xawma waat la xawma giñ, giñ laa yaakaar, ndax waat lu weesu lay doon xanaa. Ne li ma fi liggéey su fekkee Sëñ Tuubaa dara dana ci mooy Sëñ Tuubaa, na gàntu ni xorom soo fab ji ko ci suuf, xorom su sax kenn mësu ko gis. Waaye su fekkee liggéey Sëñ Tuubaa ko tax a jóg, na baax ba mel nuñ ko foogee te baaxaale lu ñuy bay rek ci réew mi. Loolu daana ko wax saa bu nawet mës a ñëw. Waaye taalibeem googu ak bëgg Sëñ Tuubaa ak fonk ga taalibe Sëñ Tuubaa yi, liggéey Sëñ Tuubaa bi, noonu la farloo woon ci jaamu Yàlla. Nee naa dem na Màkk, def na ponk yépp, Waaye weeru koor su ma saan ñëw mooy jëlal rajo bi boppam ci, ndax rajo bi jumaa ji dañ ko boole woon ak ci pegg lalam micro boo xam ne sax bëggee wax ak nit ñi da koy taal boppam. Danaan demal nekk Ibrahima Faye na taal, mu taal rajo bi, mu daal di waxal boppam li mu bëgg a wax. Suñ masaan di séntu weeru daan weeru koor waa ngi ñëw de, bis sàngam la nañ koy séntu. Buñ ko séntu ba gis ko, mu jëlal boppam rajo bi ne suba la ñuy tàmbali koor gi. Santaane suñu borom la. Fardu ayni, fardu farata ñaar la, fardu ayn ak fardu kifaaya. Daan ne fardu ayn ak fardu kifaaya, fardu kifaaya moo gën a dëgër fuuf fardu ayn. Man maa ko misaale noonu, nam ko doon waxee ci wolof mënuma ko, waaye fardu kifaaya mooy kër goo xam ne jigéen ñi dañuy ay ayloo, xam nga kenn ku ne mën naa mooy wuutu moroom ci togg, waaye bu kenn toggul nag daanaka du musiba am. Waaye buñ li fardu ayni mooy buñ toggee ba noppi ba yàq bañ raxasu ba wër ndab la, kenn ku ne buy tibb ku muy tibbal boppam lay tibbal. Mën nga tibb sax jox nit, wala bu dee gone ko mënut lekk nga yéeyal ko, waaye boo ko buñ ko yéeyee ba noppi nañ koy def, kenn mënu ko defal kenn. Nee na koor fardu ayni santaane suñu borom la, ku ko mën a boole ak liggéeyu Sëriñ Tuubaa, te boobu ñu ngi liggéey jumaa ji, dara gënu ko ñor jumaa ji, na nga leen boole ñoom ñaar, Yàlla fay la, Sëriñ Tuubaa fay la. Waaye ku leen mënta boole na bàyyi liggéeyub jumaa ji te woor. Te ku amul loo woore sax far ba nar koo def ngànt, ñëwal ma jox la loo woore. Loolu daana ko wax. Kon ay injaasaatam gàtt na ci benn jataay, waaye bokk na ci rek bi mu fi laata bàyyi ko, am na ay dufaat, ay mbooloo yu bari yoo xam ne séentu liy xew ci jamono taxoon na tànn na ñi mu leen tànnal ba ñi dañ ko tànnal, mu ne leen dañ dem jëli xam-xam feneen ndax jamono ngi dikk. Am na ci dufaan bu njëkk boo xam ne mën nañ ko tudd Sëñ Abdou Lahad mii moom Sëñ Fallu, am na ku ñuy wax Sëñ Xaadim Mbàkke, docteur Xaadim ñi nekk IFAN, am na ku ñuy wax Sëñ Seex Mbàkke, ak ku ñuy wax Sëñ Bàcc Mbàkke, ak ku ñuy wax Sëñ Murtala doomi Sëñ Fallu mi ngi fi, ak Sëñ Abdoulahi moom ma leen waxoon léegi, ak ñeneen ñoo xam ne bu leen yóbbuwut mubasharatan, nga xam ne moom moo leen yóbbu boppam itam, ka leen yóbbu ci moom la ko jaaree mu lijjantil ko mu dem, ndax siintu ne jamono dana ñëw. Waaye bokk na ci injaasaatam fexe ba ñu bare bare yàgg fi ñu di la xam, mooy bari ay photo bu ne da nga ko gis. Loolu tam nit ñi duñ ko fàtte ci ay injaasaat, waaye fexe ba nekk fi. Waaye bokk na ci injaasaatam bi mu fi laata bàyyi ko, Sëñ Modou Bousso Dieng ngi fi woon, mag la woon, Sëñ Baaraa ngi fi woon, mag la, ak Sëñ Abdou Fatah, ñoom ñi ñëpp lu mu néew néew ñoom ñëpp ku ci ne amoon na lu jege 20 at ak nangam. Waaye Sëñ Abdou Lahad Mbàkke la woo ba mu ñëw, mu ne ko demal seeti sama meeru baay bi, li ñuy wax revue de troupe, boole kook ñi nga xam ne ku xam Sëñ Fallu xam leen, bàyyi Sëñ Njaay Gede, Sëñ Ousmane Bousso, Sëñ Mbay Ngom, sëñ bañ na gàññ. Fu taalibe Sëñ Tuubaa nekk tey kilifa, ñu ànd mu nuyul la ak Sëñ Abdou Lahad. Bu fekkee xamal nga ko, nga xam ne tànk Sëñ Fallu la fi ñëwee, soo ko xamutu ñu xamal la may kan. Ba Sëñ Modou Bousso Dieng mi, Sëñ Fallu nee na ko demal saam yabal Sëñ Abdou Lahad fekk la fa, ndax ci njabootu ñi muy seet, ñi mu war a seet nga def ci moom teraanga ca nga bokk. Te bu ne woon nañ samp, bu ne woon na samp Sëñ Modou Bousso Dieng itam, ñu bari danañ ko xool. Waaye Sëñ Abdou Lahad doomi Sëñ Tuubaa la jël jox ko lenga yi. Waaye danaa potax la fa itam Sëñ Abdou Lahad tam ak ñam jiite woon gannaaw Sëñ Fallu moom itam seen defin wu rafet. Bi may lim fàttewuma woon Sëñ Basiiru, waaye Sëñ Basiirum Sëñ Fallu ci doomi Sëñ Fallu yu magaale yi la bokk, moom itam mi ngi fi. Waaye taqdimul mutaaxir day am ak taaxirul mutaqaddim ak taaxirul mutaaxir ak taqdimul mutaqaddim day am. Waaye Sëñ Basiiru moom moo ko Sëñ Fallu moom bàyyi sikkim sax bari na ñoo xam ne Sëñ Basiiru lañ ko daan, waaye tey Sëñ Fallu lañ ko dégg woon. Waaye saa bu ko masaan wax Sëñ Basiiru, Sëñ Basiiru ne ko lañ set dong ko fi bàyyi ak ndigal la. Waaw, li muy doon sunna boo nee ay ca ma mu dañ léegi. Loolu Sëñ Basiiru jaxasoo, Yàlla jaxase woon na leen noonu, ñoo bokkoon lépp.
Kon ay imtiyaasam loolu bokk na ci, waaye noonu mu defoon ñëwat Sëriñ Tuubaa itam di ay doomam yu góor ak yu jigéen, génne loo leen ay doomam ni ko wolof yi defe, ñu di leen tudd, mu di leen leen tudde ak di leen liggéeyloo ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa ba ñëpp xame leen ca. Waaye ñi nga xam ne tam dañoo tànnoon jamono nekk fi, ñu tànn Sëriñ Tuubaa ànd ak moom, kenn ku ci nekk bàyyi woon na la xel. Ndax ci ay jaxasoom ak ñooñu dem na ci ba tudde ci ñoo xam ne seeni turandoo ñi ngi fi te bokkuñ ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Am na ci doomi Sëriñ Fallu koo xam ne Sëriñ Masamba Jóob Samb la tudd, Sëriñ Moodu Masamba Jóob, Sëriñ Moodu Xabaat, Sëriñ Moodu Maamun ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñenn ñaa ngi fi, ñenn ñi nekkatuñ fi, ak Sëriñ Cheikh Awa Balla, Maam Cerno, Sëriñ Maam Mor Jaara, Sëriñ Mbàkke Buso. Waaye tudde sax ay africains yoo xam ne diine leen boole, diine. Chérif Fantomadi Sissoko, ñu ngi def Guinée Conakry, Kankan. Waaye man mii di wax ak yéen, am naar Cheikh Ahmadou Rifaay ak Cheikh Ahmadou Badawi am nañ nga xam ne mënoo ne doomi Sëriñ Tuubaa lañ, mënoo ne taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, waaye ay africains ñoo xam ne ñoo bokk Afrique ak ñoo xam ñoo bokk diine. Loolu bokk na ci imtiyaazat bi ci topp. Dama koy tënk noonu rek, lu bare bare lu ci bare yow mi yaa ma ko gën a xam, wala mën nga caa wax lu ëpp li ma ci xam. Waaye li ma ci jublu rek mooy wane ne wan nit ñi ne leen saa su nekk dem ba naan référence amatut njuumte la. Ndax tey Sëriñ Fallu la ñuy waxtaane, waaye bu ñu waxtaanoon tam ci Sëriñ Modou Moustapha wala Sëriñ Saliou wala Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Khadir, Cheikh Souhaïb, Sëriñ Mourtada, Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Baara, da ngay defe ne li ko baat yi gone yi wax foofu rekk la. Waaye liggéeyu nit ku baax bu mu teg ci lu wér moo demee noonu. Saa su nekk bu jamono nëxee ba nëx mën nga caa delluwaat, lu la ci gën a ñor rek, li ñuy wax hawaaya, kenn ku ne la lay gën a ñor si nit boo ko ci xoolee mën ko caa jël def ko ab royukaay. Lu mel ne ay jëflanteem ak ñooñu tudd naa ci léegi, bu ma génnee murid yi, sëñ Xaaji Abdul Aziz Dabakh benn lañu woon, waaye si Seydina Issa Laay yàlla boole na leen jamono, noonu lañ ko doon doxe. Waaye Sëriñ Thiénaba noonu la demee woon ak moom. Waaye Baye Niass moom moo Sëriñ Fallu moom, ku xam tuuti ci jaar-jaari Sëriñ Fallu da nga xamaale Baye Niass ci kooku fànn. Ndax am na kook bi digganteem ak Sëriñ Fallu naqaree ci gouvernement bi rahimahullah, ba muy wax Sëriñ Fallu waxam jooje ju siiw je jërëma di ko tudd, waaye mar si ba muy tëkku daf ne ko yow yaag Ibrahima Niass. Waaw, kon am na lu leen boole woon loo xam ne kooku xamoon na ko ba su leen bëggee boole xéewal ñoom la koy boole, waaye su leen dee dànkaafu itam ci lu mu leen di lu mën a seq ñoom ba ëllëgee ñoom la ko war a boole ñoom ñaar. Waaye digganteem ak këri diine yi ci Sénégal yépp, ba ci ñi nga xam ne sax duñu ay jullit far, ndax gis ngeen Senghor, waaye nit ko ñooñu nit la leen jàppe, mbindeef yàlla yi, ndax loo gis yàlla bind ko am na lu mu koy doyee. Waaw, ñàkk bokk diine, ñàkk bokk pas-pas teewutoon gannaaw yàlla boole na leen suuf si te mënaguñ koo séddoo, loolu moo seq moom la seqoon ak ñoom. Waaye naari gànnaar yi moom dawuñ jóg këram. Am na diiwaan boo xam naari gànnaar yi ku ci gën a dem dayoo na ma yàlla baal ci ay wax nga ne kii, te nuñ seqoo woon ak moom la, ak nu seen jëflante ak moom ak jaxasoo ci wàllu pas-pas, ci wàllu diine. Waaye ci ay jikkoom itam bokk na ci li tegtale xam-xamam. Xam-xam jikko dana ko wane, ndax am na ko sëñ Hadi Touré nee na bokk na ci ni mu xamee Sëñ Tuubaa ba teg ko fa mu ko teg, xam na ni boroom xam-xam la, loolu weesu nañ ko, waaye ab defarkat la woon. Ndax nee na gis na jaxasoo na koo xam ne suy jëf wala muy wax mënoo caa wuuteeg dara alxuraan nee na wala yonent bi nee na, Te am njàngam demewut noonu, waaye lu Sëriñ Tuubaa def ci moom la. Kon xam-xam bu àndeek jëfee lay soog a tudd xam-xam. Ak itam jariñ ca doomu aadama yi. Sëriñ Fallu wax na ba tàyyi ne jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Kon bokk na ci lu tegtale xam-xamam am njàngaleem mu leer moo xam ne daf koy jaar ci ay kaf ak ay xikma yoo xam ne duutoo ko fàtte te da lay leer nañ. Ma indi ci ñaar ba ñett rek, dana xoromu lool.